Ndax Khalifa Ababacar Sall dana bokk ci wote présidentielle bi ñu dëgmal war a am dimanche 24 février atum 2019? Lenn daal wóor na, bu nu sukkandikoo ci avocat yu Khalifa Ababacar Sall, mën naa nekk, ndax nag dese na ko ab carte boo xam ne bu ko dugalee mën naa jàll, muy rabat d'arrêt. Rabat d'arrêt boobule mën naa tax kon ba candidat Taxawu Sénégal des ci course bi, ni ñu ko waxee ci média yi. Kenn ci ay avocat, maître Seydou Diagne, di wax ne Cour suprême, gannaaw bu mu dëggalee daan buñ ko daan 5 at daan ko ki fi nekkoon maire bu Ndakaaru, dindiwul benn yoon ay sañ-sañam di ay droit civique. Tax kon bu mu xalaat ni Khalifa Ababacar Sall warul am benn tiitaange, mën naa dem ñàkkante kook Macky Sall ak yeneen candidat yi. Wante nag avocat yu nguur gi mu bokk ci Baboucar Cissé, li ñu wax ñoom leer na: Khalifa Ababacar Sall mënta xalaat benn yoon li nu mel, ndax nag Cour suprême def kaa daan. Tax ba Laas di wax ne Khalifa Ababacar Sall wote bu 2019 daanaka wan na ko ginnaaw. Kan moo wax dëgg diggante avocat yu nguur gi ak avocat Khalifa Ababacar Sall? Ndax sax jaroon na coow li? Las di fàttali ni Abdourahmane Diouf, premier président chambre criminelle, moom réglé woon na mbir mi, ndax nag li mu wax moom mooy pourvoi day ajandi procédure bi bu ñu nekkee ci matière pénale, rawatina ci ay engagement civil. Source A di ko dëggal, di xam ne ni attekat bi di Abdourahmane Diouf mbir mi leeral na ko 2014 ba léegi. Las dolli si ne mi ngi ci bulletin d'information 5-6 bu Cour suprême jëm ci procédure rabat d'arrêt, naka lay demee, wante itam naka lañ ko appliqué fii ci Sénégal. Professeur Iba Barry Camara moom mel na ni kuy wax ne jarotoon sax ñuy xool ci archive yi, soxlawu ko, ndax nag fi léegi amul ab décision boo xam ne dafa définitive, maanaam boo xam ne duñ si ñëwaat. Khalifa Ababacar Sall mën naa wote te itam mën naa dem ci présidentielle bi nekk ci candidat. Ci équation boobule, ni ko enquête waxee, Cour suprême dañ kaa yuuxu ni ki démb, bu nu sukkandikoo ci Les Échos. Waaw, sunu naataangoo di wax ne ñi ànd ak Khalifa Ababacar Sall dañu yuuxu cour bi ci salle d'audience bi, ba sax ci jamono ji nga xam ne président bi ak ay conseillers am ñu ngi doon jógee ci salle boobule. Jëm ci parrainage bi ak signature yu ñuy vérifier ci wote présidentielle bi ñu dëgmal, ay xabaar am nañ ko ñeel ñetti candidat yi nga xam ne dañ leen wóolu woon seen dossier ñu xoolaat ko: Madické Niang, Idrissa Seck ak Malick Gakou. Madické Niang moom léegi jaar na yoon, bu nu sukkandikoo ci L'As Quotidien mi sukkandiku moom ci boppam ci communiqué cellule communication doomu Ndar bi. Idrissa Seck ànd ak réew mi daal dina complété parrainage am. Malick Gakou itam daal dina andi lépp loo xam ne waxoon nañ ko mu joyanti ko, bu nu sukkandikoo ci Libération. Donte sax ñetti candidat yi ñu ngi wéy ba tey bokk ci collectif contre le parrainage di naqarlu mécanisme boobule. Opération vérification yi ca Conseil constitutionnel naka la mën demee te dugalun ci Sénat, Commission électorale nationale autonome, moom mi nga xamante ni moo ne dey war na bokk ci wote yi ci ndorteel ba ba sax ci mujjantal ba? Taskatu xabaar yi ñëwaat si gannaaw bu Bougane Gueye Dany waxee ne bu nu dugaloon Sénat ci mbir mi, xëy na erreur yi yenn candidat yi di wax mën nañ koy wàññi bu baax a baax. Ci Tribune, président Gëm sa bopp bokk ci 19 candidat yi nga xam ne dañ leen téye, duñu dem ci wote bi gannaaw parrainage yi, di wax ne dafa am daanaka ab complot bu mag a mag ci wàllu woowule. Patron des médias mi ragal njuuj njaaj am ci carte d'identité CEDEAO yi di xamle ni candidature am sax moom génneetu ko, da koy maintenir, te itam dana dugal plainte contre X mu déposé ko tey ci ajuma bi yemook 4 fan ci weeru janvier atum 2019. Ci boobule jamono, Pierre Goudiaby Atepa moom saisir na Cour suprême ak Sénat, bu nu sukkandikoo ci La Tribune. Beneen mbir di at bi nga xam ne soldaar si war nañ ko dem ci retraite, ñu yëkkatiwaat ko ci armée bi ak ci gendarmerie. Macky Sall moo ko diggee woon ay weeri weer, wante mel na ni mbir mi sotteegul. Tax kon ba soldaar si di yàkkamti, ni ko enquête waxee tey ci ajuma bi. Bokk na si ñoom nag, rawatina ñi nga xam ne seen retraite soreetul, ñu yaakaaroon ni daan ko mën a appliquer ci ndorteelu atum 2019 bi nu nekk. Wàllu tàggat yaram ak tiitaange jëm ci ëllëgu Liverpool gannaaw buñ ko daanee ca City, ñu duma leen 2 bal ci 1. Li ñu leen di ñàkk daan itam, loolu amatul, jeex na. Entraîneur bi Jurgen Klopp di wax ne ñàkk chance la dëggantaan.
GDCS, ñëpp xam ko ci spécial.